Waay manal nit ki ci lu baax booya boo defal. Jamono mën naa dem ba ku ci nekk am looy sago. Lu waay manal nit ki ci lu baax a baax a baax baax a baax. Booya boo defal jamono mën naa dem ba ku ci nekk am looy sago. Ku Yàlla dara jaal, ku Yàlla dara jaal. Foo jaar ñu musibal la, xarit dalay musibal, waaye nanga ko dara jaal. Mbaa mu doon ku nuy baal.
Kan mooy sa référence ci waykat yi?
Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, man moom rek laay way. À part kooku Seck Diak. Mais Mbaye, lan moo tax ñi yaru ci aar nag du ñu dem?
Wax jàngo.
Kon ñi yaru moom nañ seetaat seen bopp. Man de dama cee yaru woon, wax fa dëgg Yàlla, man Mame Bousso. Léegi nag moom damay cenc.
Bi may laaj sa deret laay
Jërë ngeen jëf yéen ñi toog di ñu bàyyi xel ci Source A TV, ñu leen di siyaare bu baax, leen bëggee, leen jox seen wàccuwaay. Tey nag seen émission Relax ak dafa ñëw fi nga xam ne mooy Maris si ndaanaan koo xam ne de su ko présenté ci réew mi. En tout cas ñu ngi nuyu baax kilifa diine, kilifa aada yi, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Tey nag ñu dalal, nee naa ki dàq way Sénégal, man maa ngi koy wax, man ñeme naa ko wax fu ne tubaarkàlla. Soxna Ngom, maa ngi laa nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay DJ, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina.
Sa nuyoo bi sedd na de.
Damay nuyoo ba pare nag.
Damaa bëgg man su ma nee maa ngi laa nuyu rek nga dem.
Waaw, doo nuyoo ba pare, nuyu waa àddina ba pare, soog a dem ci Baye Karim ji.
Ma bëggoon nga dem ba noppi de. Waaw, nuyool ba pare.
Bon de loolu la am Amoussa.
Daa mën a way, xam nga damaa bëgg way nag. Adama Dieng, maa ngi laa nuyu, acca.
Ay ca ñu nuyoo waat, daal di julli ci Seydina Mohamed, sangu sang yi, waaye may mbartalu ba Touba rek, daal di siyaare sama wasila, sama sëriñ, sama xarit, sama tippoo, man dongo xam naa dinaa la ci boole. Baye Karim Mbacke, borom maqaanimal axlaa, ki nga xam ne nag moom moo tax ñu am noppi garmi, di déglu lu neex, di jëllale, di jéggale. Ah, tubaarkàlla macha Allah, noonu laay def dugg Tiwaawoon, nuyu kilifay diine yi ci àddina bi yépp, di sàkku ñëpp am jàmm. Tey nag danga maa seet si, seet si dongo bi, seet si taalibe bi, waaye seet si koo xam ne yaay Fall la. Dañuy daal di jàkkaarloo rek, di bégalaate rek, di waxante. Non, non, du ma ne maa dàqa way.
En tout cas, elle fait partie des meilleurs du Sénégal. Elle fait partie des chanteurs yoo xam ne dañoo gëm seen bopp, xam ne aussi Yàlla suñu borom li muy maye bu jeexul bu daggul dina dikk, ñoom loolu gëm. Ci loolee maa ngi gërëm bu baax a baax Dida traiteur, mooy suma xarit la, Adama Dieng di ndaanaan lool, loo toggul baaxul. Dida traiteur, képp ko soxla rek boo woowee Mbaye Karim mu tegtal la, moo xam nga am séminaire, boo amee xew, boo mënti am rek, Dida traiteur da la koy defal ba mu baax tubaarkàlla. Ay beñam moom ak i neem amatul ci àddina. Aha, Dida, ay beñam ak i neem amatul. Soxna Ngom, nga nuyu, est-ce nga nuyu Sénégal, ndax man moom Relax ak da ngaa nuyoo.
Jébbalu naa jinne ci wiir wiiro, ànd ak Serigne Touba ba njaareem de mu na. Man Jaara jébbalu naa jinne ci wiir wiiro, ànd ak borom Touba ba njaareem de mu na. Mam Bamba daawul toog ba xel mi xalaat dara. Ku dul Yàlla doo yonen bi, doo saabaay Rasulullaay. Sëñ Bamba daawul toog ba xel mi xalaat dara. Ku dul Yàlla doo yonen bi, doo saabaay Rasulullaay. Cheikh Ibra Fall dekkal na meer bu jigéen ca Ndar. Ñu jox ko ko mu am ca Sëñ Ablaay Fallu Laay. Balay sabri Sëriñ Mbàkke maaram mi may way di ko wayal. Sëriñ Bamba laa yaakaaro, borom 18 safar moom laa doyloo. Mbay Karim yaa ngi may tooñ. Bayu Alaaji Fallilu mi ma doyloo.
Ey waay.
Maami Bay Karim Fallilu mi ma yaakaar, sama wasila. Tuuba Mbàkke, Tuuba Faal. Nee naa la saa boo bëggee dégg dëgg dawal seeti géwél. Soo bëggee xam sa cosaan dawal seeti géwél. Soo bëggee xam foo bokko dawal seeti géwél. Cool yaa nga ngéwél waaye xalam yaa nga ngéwél. Mag ñu baax ñaa nga ngéwél Karimooy. Waaw, kii de laa doyloo. Billaay Bamba daawul toog ba xel ma xalaat dara. Ku dul Yàlla doo yoneen bi, doo saabaay Rasulullaay.
Moussa, tey nga dégg dëgg, dama ni Xam nga nag ay way Adama daa am solo. Ay way daa am ñu ko mën. Dafa am ñoo xam ne Moussa dañoo mën a way, mais Yàlla dogalagul seenu génn. Soxna Ngom, Sénégal am xam na la sax, dama bëgg ñu gën la xam. Soxna Ngom mooy kan? Kuy Soxna Ngom?
Soxna Ngom mooy benn yaay faal, benn dongo, benn taalube boo xamante ne def na lépp lu mu war a def, waaye di ku xeebu nekk ci àddina bi, Yàlla teg ko fi, teg fi ay nawleem, mu baaxe ko li mu man, mu nekk ci nag di ci tarbiyu, di ci tarbiyu ba egsi fii. Tubaarkàlla macha allah, ñu nekk ci liggéey bi mu metti lool nag ci jigéen ñi, waaye mu metti lool sim si góor la mit nag asamaan si jigéen. Mais dañuy sant Yàlla bu baax rek, julliwaat ci moom, te xam ne lu am ak lu war a xew ak lu mu war a doon rek sunu borom la xam na ko.
Dëgg la. Ba tey nag ñu ñëw ci aaru Soxna Ngom. Soxna Ngom, bi nga tàmbalee aar ba yàgg na, depuis kañ la, wala da ngaa judd rek fekk way sa kër?
Waaw, damaa judd fekk way sama kër, waaye damaa ñëw yokk cere ji dolli ñeex. Li tax ma juddu fekk way sama kër, sama yaay dafay way, sunu famille yépp ay ndaanaan lañu. Koo ci teg bu la wayee nga ne déedéet, te way doon la, way deret la, way dañ koy doon. Ma ñëw nag fekk samay kilifa di ko def, ma juddoo njaareem kër Cheikh Ibrahima Fall. Ah, tubaarkàlla macha allah, yaroo Gaawaan kër maam Cheikh Anta, nekk ci wanag bi di tarbiyu, nekk ci daara ji di tarbiyu. Mën naa ne nii ma mel sax dama jël ci ñooñu lu bari, parce que ñoom ay dongo lañu, ay taalibe lañu, ay Baay Faal lañu, ay góor Yàlla nekk foofu. Ma nekk ci wanagu maam Cheikh Anta Mbacke tarbiyu ba mel nii ma mel, doon dëpp nag samay bool di wayantu, ñu may tere naan ay way rek la bëgg, foo ko fekk ay way ak létt da ko yàgg a bëgg. Mais ba tey Yàlla def ma ci li ma doon, ma leen koy sante ñoom tamit bu baax, ndax lépp loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Damaa tarbiyu, moo tax dinaa mën a way, dinaa mën a way te duma ragal a taxaw ne dinaa mën a way.
Da ngaa mën a way kay.
Ah, damaa tarbiyu.
Yow moom dëgg la, ngaa mën a way. Saabu moom du fóot boppam waaye xam na njëgam. Saabu du fóot boppam waaye xam na njëgam ko laa set. Non, dëgg neexul. En tout cas man moom da ngaa bokk ci artistes yi xam da nga may daaneel. Man c'est la première fois sax ma jël artiste boo xam ne chanteur la ci émission bi le. Jël naa Dame Sène, jël naa, mais maa ngi doon artiste boo xam dama ne du ma njëkk a jël kenn ku dul Soxna Ngom, ndax li muy def Sénégal dañu ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Man ñeme naa wax ne moo dàq way Sénégal, te aussi dama koy assumer. Soxna Ngom, nga tàbbi ci woy wi, jombul ni am na fekk paq paq yu ca xam am na ci jafe-jafe ñi.
Waaw, metti na, metti na, ndax su nekkee dangaa doon ndaw, doon ndaw boo xamante ne saa su nekk rek, comme li nga commencé ci émission bi ne liñ war a laaj dañ koy laaj, te liñ war a laaj ci aar bi dañ ko war a waxtaane. Li nga xam ne moo nekk ci xol it saa su ne nañ koy génne, parce que soo ko dul génne rek da ngay nekk ci erreur. Bu la Yàlla mayee dara dénk la ko, santal Yàlla. Bu la ko xañee nanga ci sant sunu borom. Aar bi nag bari nay pakk-pakk, parce que xeex bi bari na, gàllankoor yi bari na. Pourquoi Mbaye Karim du dem? Mbaye Karim day liggéey, day liggéeyal yaayam, day liggéeyal Yàlla, opté pour lu mu yoree njabootam ëllëg, opté njaboot yeneen yi ci ginnaawam. Kon nañ ko bàyyi mu dem, nañ ko bàyyi moom mu dem, parce que loolu la ko Yàlla dénk, loolu la ko Yàlla jagleel. Maam Jaara Ngom day way, mën a way lool nag. Waaw, mën a way lool. Man tiituma wayandoo kenn.
Xam naa ci dara.
Ma tegal harmonie boo indi dinaa ko indi, ndax man la may wayloo damay way rek. Li nekk ci Ami Collé Dieng wax na ko barki démb, lu ko raw moo nekk sama bopp bi. Maa ngi koy nuyu sama mag ji, moom tamit ku gore la. Gàllankoor yi nekk ci moom rek moo nekk ci keneen ak keneen. Dangaa gën a xaw a mettile rek, waaye xam naa ne bu ma la waxoon sama bos, sama mag ji nga bàyyi sa bos, waaye sant Yàlla rek.
Soxna Ngom, woy wi nga man ko lool te gis ñu soxna moom génn, luy problème bi, lan mooy problème bi?
Waaw, Soxna Ngom tey mën na bëgg Mbaye Karim, jàpp ka ne Mbaye Karim waayam la, jàpp ne Mbaye Karim ku koy dimbali la, jàpp ka ne Mbaye Karim tey daf may dooleel si. Waaw, léegi su ma la bëggee jox la sama xol, yebbil la sama lépp, te yow jàppe woo ma na ma la jàppe, wala yow nga nekk ci aar bi di way wala ngay taasu wala ngay fecckat. Xam nga ñett yi rek ñoo fi nekk: waykat bi, taasukat bi, fecckat bi, téyeer bi, ñii ñoo fi nekk. Waaye boo buggul Soxna Ngom jàll wala mu gën laa siiw, da nga koy gàllankoor, da nga koy kar. Léegi Soxna Ngom nag bu dee nitu kese.
Ah, nga jóg sa bopp.
Déedéet, non, bu dee nitu kese, nitu kese, nitu Yàlla raa la wax de, nitu kese day jàpp ka ni Mbaye Karim rek moom ku baax la rek, war naa ko wax sama biir, wax ko sama lépp, àndandoo moom lépp.
Ne ko sëb la ko bañ ko ci biir.
Mais nit ki mënoo koo xam parce que nit dafa lëndëm.
Dëgg la.
Sëb la la ko bënn ngi ci biir.
Da ngay ànd ak nit sax bëgg ko, yéene ko, mu toroxal la.
Mu lay gàllankoor.
Di la def loo xamante ni si suuf da ngay mujj ay reer lay jàpp ba pare mel ni kadi moom du moom.
Mooy Sénégal.
Mais boo demee ba trouvé nag, damaa xool nag.
Xippi nga.
Non, dama doon nelaw.
Xippi nga.
Damaa xool samay bët fi mu toll te xippi naa. Te lu nit mënoon a takku booy boo nga takku ko, ndax fu mën a nit mën a dugg rek Yàlla may na ma ko. Man maa gëm Yàlla nag. Maa doyloo sunu borom. Ndax bëgguma fatt bëtum nit. Coppati nit nii mu métti sax mënuma ko. Sama yaay nee na su ma masaa di xeex buñ ma nee fayul dama naan su ma fayoo moom yaramam day naaj.
Ndeysaan.
Te moom ki may dóor sama bàyyiwul xel ka ni sama yaram man dina naaj. Loolu mooy ku Yàlla baaxal.
Makaarim axlaax la.
Mais nit ñi dañoo ñuul xol. Nit ñi dañoo lëndëm. Ñun dañoo jikkoy Seex Abdul Karim Mbàkke borom Maqaarimal Axlaaq. Dañoo sukk ci wetam mu ne man damaa sukk ci wetam mu ne fonkal sa yaay. Ma ne waaw benn. Mu ne ndax yaa ngi may dégg? Ma ne waaw. Mu ne beneen bi ci des bu leen tontu. Ñëpp la ñuy waxal. Waaw, ku bàyyiwut suñu wasila boobu dina bàyyi kenn.
Wax dëgg.
Ñun kon bu ñu waxee sax war nañoo bu même luñ tàng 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 nañ delloo suñu xel ci suñu bor.
Dëgg la. Ati mi ngi noonu. En tout cas man fii laa koy waxee tey, Mbaye Karim ak Soxna Ngom daan door liggéey boo xam ni yow ngeen ba ko de, ko ci bàyyiwul maag yow de ci kàttanu Yàlla. Soxna Ngom, àdduna bi des na koo xam de ci kàttanu Yàlla. Nga gis musique sénégalaise ni mu mel, Soxna Ngom day woy traditionnel wala day woy moderne?
Soxna Jaara Ngom nag moom bu doon sagoom traditionnel lay woy, waaye moom ma sama bopp. Da nga commencé, da nga ne dañoo bëgg mag ñi duñu déglu, dañoo bëgg mag ñi duñu seetaan, mais mag ñi dañoo bëgg di dégg ay way. Mag ñi nekkul que ni ambiance rek la ñuy topp di déglu, koo ko tegal sax boo rombee du la déglu. Mais boo woyee traditionnel garmi pire ngay toog jàkkaarloog moom di ko joxar bi di ko benn bennal mu di la teral, muy dugg ci ay yaxam nag. Soo paree boo ko envoyé vidéo am dina xam ne kii way na ma. Ñi gàmm ak ñi raas dim ñoo bokkul. Ñi war a way nañ leen bàyyi ñu way. Ñi ambiance nañ ambiance. Ku ci nekk ak li la Yàlla jagleel, gis nga am 100 single wala 100 kaset taxul àddina xam la. Nit ñi dañuy déglu, dofuñu te nelawuñu.
En tout cas léegi gars yi TikTok la ñuy wooyee ñing ñing ŋaang ŋaang katati ñing ñing ŋaang ŋaang ah Adama bu ko defee nag Moussa réew mi dafa tëj ñing ñing gi mel ni ay Soxna Ngom toog nii man woy bay bëgg a dee bu la ñu yëpp nii nii tamit nag. Soxna Ngom a ngi dama ne mën a way trop. Soxna Ngom loolu ñu mayaat tuuti ndax damaa bëgg Sénégal yi découvrir Soxna Ngom. Ah waaw, dama bëgg ñu découvrir la bu baax a baax a baax.
Waay manal nit ki ci lu baax booya boo defal, jamono mën naa dem ba ku ci nekk am looy sago. Lu waay manal nit ki ci lu baax a baax a baax baax a baax booya boo defal, jamono mën naa dem ba ku ci nekk am looy sago. Ku Yàlla dara jaal, ku Yàlla dara jaal, foo jaar ñu musibal la, xarit dalay musibal, waaye nanga ko dara jaal mbaa mu doon ku nuy baal. Addina wuya duniya woori neen la, dara jarul ñaawal. Nañu bokku ndaay ak baay di muñ tey jëllale tey jéggale, lii la Yàlla digle. Lu waay mënal nit ki ci lu baax boo yaboo defal, jamono mën naa dem ba ku ci nekk am looy sagoo. Demba ñi nga jogo maay maase ñi ngi laay way jàmbaari baay Saaliw ji. Yaa ngi def lu baax ku ci xamul na la laajte, mbaa ci ngëlam ngay sanko. Ñi ngi sàmba dama lay way maalati polool doomu yaayu Ibu Njaay Alburi Njaay maamam. Defal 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 ba mu neex la, loo man defal, jamono mën naa dem ba ku ci nekk am looy sago.
Baax na. Tey ngeen dégg dëgg de Adama. Adama daanu na. En tout cas tey ngeen dégg dëgg. En tout cas mi ngi lii laa leen di wax man Mbaye Kane du ma waxantu, lu ma wax rek am naa fu ma ko teg. May nuyu nag Jantal Mara. Jantal Mara ma koy nuyu bu baax a baax a baax, wax na ko léegi dema ñu ak jogomaay, ñu koy nuyu bu baax moom di ko baax yóbbat na nag. Xam nga nag li gën a am solo ci àddina Moussa mooy nga nekk ak góor gu gore, góor gu sell, góor gu yiw. Dafa maa woo léegi téléphone ma Mbaye na nga wax direct en direct ne man gërëm naa sama soxna soosu, moom ko wax de, gërëm naa ko, sant naa ko, muñal na ma, sëyal na ma. Lii la wax ci rajo laay waxee, ci télé laay waxee, macha allah. Kon nag Jantal Mara sa yóbbante wax na ko, nee na fam la teg fa nga foofa nga toog, ah jàddoo ko moyoo ko, wax dëgg Yàlla. Kon nag macha allah Jantal Mara ñi ngi lay nuyu bu baax la siyaare. Li nga bëgg ci li nga bëgg soxna si ci kàttanu Yàlla dina am incha allah. Xam nañ sa yéene bu baax ci soxna si, yéene gu kawee kawe nga ci am ci kàttanu Yàlla des na ci ànd ak yow incha allah ba loolee daal sotti. Sa borom kër gërëm la lu ne, loolee daa mel mbégte la de soxna.
Waa, mbégte la, sant Yàlla la, parce que comme li ma wax ci biir way wi ne ku ci xamul na nga laajte, ndax ci ngëlëm rek ngay sànkoo. Comme que ni moom Yàlla boole na ma ak moom, mu nekk góor gu baax, nit valeur la, nit ku ma dooleel la, nit ku ma jàppale la. Bi ma gëstoo tey gisuma ko, am na benn côté bu ma manqué, benn point. Parce que point bi ma manqué mooy que ni su ma daan def ci yu mel nii dafay yor téléphone am di vidéo, ah mu nekk fierté ci moom. Tey manqué na ma, ma nga tëdd. Mais damay ñaan Yàlla rek, ñi ngi Sàmba, Yàlla na ma Yàlla rus ci sa feebar bi. Lu ma la defal la ma defal la ko raw, ndax ba ngay def defoo ci man dong, dangaa def ci man ak samay bokk ak képp nag ku la waroon ci àddina. Ku la doon jege rek teral nga ko, amul ku miim sa dërëm ci Géejawaay. Kon Yàlla day fëgg sa bopp ndax lu baax li ngay def.
Aca mi ngi noonu, borom këram la, moo ko gërëm Moussa, loolu am na solo. Mais Soxna Ngom, ñëw sa ci sa aar bu baax a baax, dama bëgg ñu taxaw foofu. Soxna Ngom, mës a génne single, album wala?
Waaw, Soxna Ngom amagul album. Soxna Ngom amagul album. Mi ngi ci yoon bi nag ndax Waa, def naa single.
Nga single? Ñaata single nga?
Ñaar laa def.
Ah, ñaar single.
Waaw.
Ban ak ban la?
Benn bi diisoo la, ndax Sénégal boo fi nekkee da ngaa war di diisoo, di waxtaan.
Yow de war naa siiw fi mu nekk nii.
Dégg. Waaw, beneen bi ma way ko sama benn jabaru mag ju gën ci man, ju baax, Aysata Mbay ajaratu. Waaw, li waral lool mooy que ni liggéey bi dana yeex, waaye sama sang bi da doon wax ne tepp tepp gën yuréet.
Yàkkamti bokk ci moom.
Boo yàkkamtee bokkoo, te it heure boo taayeelee découragé yàqu nga. Gis nga, bu ma taayeelee benn bis lay doon, te bu ma amee lu ma leer laay taayeel, laay découragé jooy. Su ma amee lu ma leer damay découragé jooy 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 ba doyal, jël sama ndox naan, daan ne man nag du ma xaddi, du ma xaddi. Sama benn càmmeñ barki dem def ne ma xam nga lu neex ci yow, ma ne ma doo xaddi, doo découragé. Ma ne ko du ma xaddi, du ma dee, parce que fi ma dooree moo metti ba ma egsi fii. Kon man waruma mën a découragé, damay continuer.
Day ñëwee dàq.
Te lii ñëw mooy dàq. Te nag ku waajoon wala nga doon patienté wala nga doon xaar wala ngay fëgg sa dënn, booy boo nga fëx. Surtout buur siin baa ngi ñëw.
Soxnaa ngi ñëw.
Barke Sëriñ Fallou damay ñëw. Mbindeef mënumaa gàllankoor parce que am naa ñaanu yaay, am naa ñaanu papa, sama borom kër gërëm na ma.
Jeex na, bu ragal dara.
Maam Bousso, man du ma tiit, du ma ragal, barke Seexul Xaddim.
Bu tiit dara. Dara. Alaaji Mbay Karim nga sa ginnaaw.
Barke Sëñ Fallou.
En tout cas ñi ngi gërëm bu baax ak sant. Mu mel ni aussi soxna, musique sénégalaise na nga ko gisee actuellement nii?
Waaw.
Am na benn salfa ñëw na de.
Waaw, parce que ku nekk da ngay musique sénégalais amul xarit, amul doomu ndey, amul ki nga bokkal ndey ak baay, amul yaay. Musique sénégalais comme soo biis la ñuy dund, nañ leen dund soo biis. Est-ce que yaa may dégg? Comme soo biis rek la ñu war a dund ci musique sénégalais, nañ dund soo biis. Ku xoolu tamit sa digganteeg sunu borom ba bëgg a dund soo biis ci naka sudut noonu, defal, mais ñaaw na.
Mu mel ni soxna ni muy waxee nii daa mel ni daa mos a dund lu ko lu metti.
Man moom damay gaynde rek, parce que li tax ma doon gaynde mooy sama maam gaynde la, Buur Siinay sama maam. Man lu ma doon wax naa la ko sànq, nee naa la lu ma mitti mitti léegi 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 suñ ma ko waxee mu metti lool, ma jooy naan sama ndox, pare naa ci. Noonu la ma Yàlla bindee. Mais dama ne la aar bi li ma ci gis ñaaw na, gàllankoor yi metti na, xëccoo bi bari na, ñi mënul ñi ngi ci, ñi mën ñi ngi ci, ñi mën nag feeñuñu.
Mënu dee cëpp.
Ñi mënul nag ñi ngi bëgg a rey.
Ñoo cëpp de. Ñi ngi di mi ngi mel ni tulleeg man la.
Ñiy jooy nañu dem jàngi, ñiy teen di way di ëf ay bakkan nañu dem jàngi.
Loolu nag yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéen ay professionnels yi, mën li ngeen def Moussa, est-ce que ñoom tamit waru ñoo mën a ba gën a bàyyi xel loolee, gën a bàyyi xel que ni yéen a yor flambeau bi, faaw ngeen def tapage bi génn wane seen bopp? Soxna Ngom, jot na.
Waaw, li waral loolu mooy que ni ñun buñ defee flambeau bi tamit mooy que ni ñun flambeau bi liñ mën a def rek mooy li ñuy liggéey la ñuy lijjanti suñu bopp. Parce que keneen koo orienté mu ne danga koo siis.
Ok.
Keneen koo wax dëgg, dëgg moo nekk moo neexatul, dégg dégg gi moo fi amatut.
Ok.
Ku nekk da ngay dem ak sa xelu bopp, dem ak li la doy. Léegi nag ñàkk dem googu ak li la doy te ñàkk déglu mag ñi ak ñi la ci jiitu ak fi aar bi toll moo leen di réeral. Looloo leen di réeral, ndax tey bu ma jógee pour wax leen dëgg, ku ci mel ni Penda Guissé yenn saa yi day wax dëgg yoo xamante ne boo ko déggee da ngay xam ne kii dëgg pire lay wax, mais luñ koy gisee dafa pànk.
Dafa naqari deret, dafa bëri problème. Non non, du bëri problème, dafay wax li nga xam ne mooy dëgg. Man maa ngi ñëw te bu ma ñëwee maa koy raw, ndax man fi dëgg gi nekk toujours dama koy sulli te di ko laal. Ñu laaj ma ko ak ñu ñàkk ma koo laaj, damay sulli dëgg yi.
Am na ñu mënul de.
Réglé leen, ñi mënul nañ dem jàngi.
Ah, te mi ngi noonu. Soxna Ngom ne ñu mën nga nan dem jàngi, loolu c'est important, loolu am na solo. Ba tey nag Soxna sa aar mu mel ni Soxna Ngom am na ci ñoo xam ne moom lañu wóolu jox ko bopp ci seen i xew. Am na ñoo xam ne bu amee programme bu Soxna Ngom ñëwul du kontaan. Ba tey yaa nga ca de.
Waaw, parce que ku ci mel ni Mansour Diop bu Alaaji Daam Diop Mansour, barki démb rek ci dimanche ji la ma la lang bisam, artistes yu bari nag bëggoon koo jouer, ñu bari, mais xamante wunu, miinante wunu. Dafa dugg ci TikTok bi, Tons Mbay maa ngi koy siyaar, sama rakk ji, ne ko xoolal gel bii di way ci TikTok bi. Mu xool vidéo yi daal ne ñi ngeen ma wan ñëpp kii laay jël.
Yaa leen dàq way.
Moo tax ma ne la ñiy déglu ay way, ñi ngi déglu ay way. Mu ne ñi ngeen ma way ñëpp, ñi ngeen ma wan ñëpp, kii laay jël ndax kii dafa mën a way. Ba ma ñëwee fekk naa fa artiste yëpp, mais ku ci nekk man ci boppam la ma war a way, wayu ma ko. Dama jox artiste yëpp seen wàll ne leen def leen.
Nanu boof rek.
Def leen, ñëpp dañoo bëf. Te sama àddina noonu laa koy dundee. Ma dem ci aar ak ma yem fi ma yem, fu ma nit fekk ma teral la. Li ma lay terale mooy micro dañ koy tuxalante, ku dul tuxale kenn du la tuxal. Beneen bi ci topp, di leen way luñ mën a dégg, parce que nit ñi man jàkkaarloo yin may jëlee dañuy bëgg di dégg seen bopp. Ku la fay 40,000 wala mu fay la 50,000, war ngaa xam ne kii bëgg naa dégg yaayam, dégg papaam, dégg fa mu bokk. Waaye boo ñëwee di ko wayal ay lu kenn xamul, amul benn sens. Non, amul benn sens.
Benn sens.
Boo bëggee way tey Mbay Karim, da nga koy jaar ci Baay Karim, jaar ko ci turu yaayam. Coon Seck ko waxoon, booy way nit ki da nga ko naan di way sa yaay, di way sa baay. Loolu mooy tax mu dégg, xam ne mi ngi way, aw yaramam di daw. Mais boo ñëwee raatale rek bëgg a topp wayaan gi di def lu la saf.
Même soirée yi sax am na ci ñoo xam ne dañuy dem seen soirée, mais la ñuy way kenn du ko dégg.
Mbeen Jaata Sekk sama mag ji, barki démb maa ngi soirée, mais kooku dafa mën. Day way ba ma mujj di ko xool. Man nit bu way ba ma yuuxu man yombul, parce que damay xam ne man damaa mën a way.
Kan mooy sa référence ci waykat yi?
Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, man moom rek laay way, à part kooku Sekk Jaag. Mais yenn saa yi ma way ci yeneen way yi, yeneen way yi.
Musiciens yu góor yi, kan nga ngay toog di ko déglu moo leen ne yow kii daaneel na la?
Ousmane Seck daf may daane.
Ousmane Seck daa mën.
Waaw, dafa mën a way ba pare dafa yaru. Mais Mbaye, lan moo tax ñi yaru ci aar nag du ñu dem?
Ah, wax jàngo.
Kon ñi yaru moom nañ seetaat seen bopp. Man de dama cee yaru woon, wax fa dëgg Yàlla, man maa Bousso. Léegi nag moom damay cenc, damay puudaru, di ay lenderu, di pose ay xef.
Moom daal xoolal wuy ma, del tàccu rek ca kaw, del tàccu, ah, yàq sa kanam.
Di pose ay xef, di ay lenderu, maa ngi dikk de.
Soxnaa ngi ñëw de Moussa, soxna ñëw na. En tout cas dafa mën a way. Li ci des nag, mën a way nag doyul.
Daa mën a way.
Man way nag doyul.
Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Ay wayam dama cee jàng lu bare bare bare, parce que lu mu doon way rek nii la ko doon def.
Ban way moo la gën a neex ne?
Kan Ndeye Marie? Alal bu mu la jaral sa ngor, yàbbi di ko lekkaat, as gor du ko def, day gore, danoo war a mando. Alal ju bari mbaa bàmmeel bu sori, loolu erreur la. Wërsëg de moog de wanuro, nañu gëm Yàlla. Alal dafa jóg-jógu rëy, ànd ak saytaane, ku ko dëkkute amuloo looy ragal doon saytaane. Daan ne alal, ah, alal saytaane la. Dina tàqale yaay ak doomam, dina tàqale jëkkër ak jabar, dina tàqale xarit ak moroomam. Ah, Mbay Karimu, nañu Yàlla muccal ci alal.
Xeetu waye man dama ko gis fenn. Gis nga Moussa, booy jàng leen di way, bu leen di fontoo, jàng leen di way. Adama na xale yi jàngi way. Gis nga ni mu woyee nii, di ko ondile nii, di def gémmiñam ni mu koy defee nii, di ko yëy ba mu yàgg ba mu mokk rumbox. Ah, tamit lii mooy ay way nag. Ah, man ku mun woy du ma la invité. Sama émission bii ku baax ki filmer, ku ma munul woy du ma la invité laa wax. Sama plateau bi ku munul woy du ma la ci invité. Soxna Ngom, macha Allah, Yàlla na nga egg ak jàmm. Xam nga nag mën a way rek doyut, faa nga pànk am fit.
Waaw.
Loolu mooy àggale mën a way.
Am na de, loolu am na de.
Mën a way rek demul de, mën a way rek doyul Moussa, faaw nga pànk. Boo pànkee ba noppi, ah, nga am fit, xam fi nga jëm.
Dëgg la.
Loolu rek moo la jàllale. Waaye boo yaroo nii nii, Soxna Ngom yaru ba bëggee dee di kii nii nii, da ngay nekk fii ñu lay kii ba nga dem bar sax.
Mu yaay laak sama mag laak sama yaay la.
DG ah, yooyu ay wax la rek.
Lan lay rendee di def nii?
Voilà, ba tey nag ci musique sénégalaise lañu kii ba tey relax ak la ci Source A TV, la chaîne, la fenêtre, ah, la fenêtre du monde. Donc nga xam ni moom mooy fenêtre àdduna bi. Donc moom mooy Source A TV. Tey Source A TV ñoo la seet si, mu doon loo xam ne lu am solo la. Ba tey nag ñu ngi ci musique sénégalaise. Soxna Ngom, ñu gis ne musique bi, gis nañ ni tamit ñu bare bare dañuy way ngir TikTok. Wax naa ko léegi, nanu génne mi ngir xale yi TikTok ko, nanu génne ngir nangam ak nangam. Loolu tamit en tant que musicien am nga ci kaddu.
Waaw, dama mas a dégg sama yaay Faat Lawbe ku mën a way. Ndeysaan, yaayu Ndey Faat, maa ngi koy nuyu moom tamit, sama yaay ju baax ji. Mu ne xale yi nañu bàyyi bu nit génnee yëfam sonn ci lool, dugal ko TikTok, ñu jël defaat seeni bagage, dëppaat way yi.
Loolu wax koo fa.
Parce que man mii su ma génne woon tey benn way léegi muy diisoo, bu fa Mbay Karim rombee da koy jël, xoolaat nu mu war a dëppee way bi, wayaat ci kaw way ba. Vraiment loolu tamit àq la, bokk na ci àq.
Créer sa son ba bëgg a dee.
Mu ne xale yi dem leen génn defi seen yëfi bopp, ngeen wayi seen yëfi bopp. Jamono nag léegi kenn wayatul sa yëfi bopp, nañ waxante dëgg rek. Léegi kenn wayatul sa yëfi bopp. Ku way jël nga Papa Thione Seck wala nga jël Ousmane Seck wala nga jël Fat Lawbe, way yëpp léegi dëpp nañ ko. Léegi sax na ma ko Yàlla baal, sama mbokku taalibe yi ci ñi ma ko war a wax, Baay Faal yi léegi dañuy jël way yi di ko sikar, di ko dëpp sikar ci lu toog. Barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp, dañ koy dëpp léegi sikar ci lu toog. Mais da ngay jàpp ka ni ku mënul duñ jël sa yëf de.
Déedéet.
Ku mënul kenn du la déglu bay jël sa yëf. Man damaa ñaan Yàlla sama àddina lu ma génne da Yàlla na ko ñëpp bëgg ba jël ko dem wayaat ko. Man ma fëgg sama dënn ne lii maa ko wayoon.
Soxna Ngom, fan koy xaar actuellement nii?
Soxna Ngom nañ ko xaar, ndax wàcc daanoo ci gën a gaaw, te ale boo gis le tour baay gën a neex, te le tour bi dama cee fas yéene ànd ak yéen.
Incha Allah.
Ndax Mbay Karim nag, Baye Karim daf maa booleeg yow, te day gën a yokku, day gën a dëgër.
Baax, sama xarit. Danoo yàgg.
Waaw, dañoo yàgg parce que nag laaxub daaw buñ koy fàttaliku ci faay laa saf.
Dëgg la, cafaay la.
Ay suukar ba demee di gën a ji ndox daa eggu daa bi eggoon du ko nettali bokkam. Maa ngi ñëw.
En tout cas mi ngi noonu, du ci wét ndax danañ ci ànd ak Alaaji Mbay Karim incha Allah rabbi. Soxna Ngom, jël naa engagement ci yow en direct incha Allah. Engagement boobu Moussa, man maa ko jël, waxtaan naa ci ak borom këram, waxtaan naa ci ak ñi mu war a waxtaanal moom. Te moom su ma nee ko dinaa la yóbbu sori nag, mën na ko gëm ci kàttanu Yàlla. Am na musiciens yu bari yu ne fii yoo xam ni ah xam nañ koy Mbay Karim de, dëgg Yàlla. En tout cas ñu ngi lay jaajëf lu baax, kontaan nañ ci ñëw gi. Mais album bi kañ lañ ko mën a xaar?
Waaw, soo ñëwee ñu song ko.
Ah, ñu song ko, jeex na.
Soo ñëwee rek ñu song mu daanu lépp.
Ak soirée yi, ak soirée yi.
Soirée yi sax maa ngi ci woon ndeysaan, di ci commencé woon di def maam jantal Mara nekk ci, di ci def waaram di ko bay ndeysaan, waaye Yàlla dogale ko nii.
Waaw,
Nga xam ne gàllankoor du ñàkk. Moom yàggu fi waaye yàqu fi. Moom ñi ngi sàmba du ma noppee di ko wax parce que yàggu fi yàqu fi. Yóbbu na ma ci boîte yi, musuma nangoo dugg boîte. Yóbbu na ma ci boîte yi, boole na ma ak artistes yi, fu mu war a dugg mi ngi fay dugg. Far Yàlla def lii, mais nag da ngay wér, da ngay jóg, da ngay dellu ci sa yitte. Barke Cheikhul Khadim, am nga ñaanu yaay te it am nga ñaanu papa, jël sa mag def ko sa wasila muy sa sëriñ nga jébbalu ci, da ngay am lu baax.
da ngay am lu baax jantal Mara, jaajëf. Mais il faut nga commencer nag dem ci soirée yi di boof, gars yi di la xam.
Maa ngi ci doon dem lu bari kay jamono yi, mais mooy loolu.
Dinañ dem soirée Wally Seck. Wally Seck xaar ñu, war nañoo def ak yow duo, war nañoo def ak yow featuring. Maa ngi lay woo en direct nga def ak featuring Soxna Ngom mii. Koo defal featuring moo ko dàq way. Ñoom ñëpp nag. Pape Diouf suma xarit, suma frère, sama xarit, suma frère la. Maa ngi moom def nañu plus presque 20 ans. Suma mag la, suma xarit la. Pape, Soxna Ngom mii bëgg naa nga def ak moom duo bu doy waar. Man ñi may woo fii xam naa danañ ma wuyu. Ma tax Jóob suba tel, damaa bëgg Soxna Ngom mi tabbi sa biir label bi. Man li may wax moom du ma ko nëbb. Waaw, damaa bëgg mu tabbi ci label bi ñu liggéey incha Allah rabbi, ndax amul ku nekk sa label boobu ko dàq way. Waaw, kon nag loolu moom damaa bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax ci téléspectateurs yi nga xam ñoo toog du bàyyi xel. Soxna, waxtaan wi neex na trop, waaye xam naa ni dañ ko dog bu benn te keroog beneen yoon moom dañuy teg bagage yi, teg kooraa yeeg, toog teg mbir yi.
Bu boobaa dina metti nag, ndax boobaa nga delloo ma cosaan.
Waaw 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 waaw, xam naa loolu.
Ne Ousmane Kora wala Abdoul Mbaye sama xalamkat bu ñaawul boobu, tubaarkàlla macha allah, ah damay soxla mu dema jege, ndax suñ ma jegee dañ may gën a wayloo.
Ousmane sama xarit la, Ousmane sama ndeysaan
Man nee naa leen li may wayloo damay tëb rek di way, xaw ma lu may wayloo, damay jikki-jikki di way rek di def nii.
ndeysaan. Ci kon mi ngi noonu soxna, nga may ñu dara ñu wax mugg yaa ma xam na maa bëgg ay way nag, ñu tàggoo ko. Man damaa bëgg say way, donc ñu bàyyi la nga tàggoo, ñu tàggoo woy wi incha Allah. Bëgg naa nga woyal ma Adama Dieng mais nag sama xarit bi.
Waaw waaw, ak sama dijji bu ñaawul bi Moussa.
Waaw, may tàggoo nag di nuyu nag sama mag, sama xarit, waaye di nuyu sama papa mi nga xam ne moom laa fekk si ci kër gi. Di nuyu sama yaay Aminta Mbay, yaay ju baax, nitu valeur. Ah, waaye sëy na bu ñang seen naa la ñang baalo. Dan ne fas yëpp gaaw na waaye roppee waaja. Bugguma ko woon a wax waaye dama koy wax ndax nit nga nekk ci jafe-jafe ak mitit ak tolluwaay mu di la fa fekk. Di génn ci poosam di la jox. Te boolewu kook di ko wax, danga koy wax. Nit heure bu la defalee lu baax rek na nga ko wax. Waaw, parce que nag damaa xam ne nag mi ngi def ci man lu baax.
Jërëjëf.
May sant nag sama borom kër, di sant Maas ñing moom it otoom. Fu ma neex fi mu ne la may awale. Nee naa ko fi mu ne maa la takk buum, fu ma neex laa yow mi ngi nii toog. Barke Cheikh Ibra. May sant sama yaay nag, sama xarit, sama gàllaaj, sama xarit moom laa am ci xarit nag. Kookoy sama xarit nag. Parce que saabu bi yaay di fóotal la doomam, përngal ba du ko réer mukk. Bu rongoñ gi wàccee rek ma jooy patine woo ko wax ko lu ma neex mu ànd koog man. Yàlla na sa jàmm yàgg te nga gudd fan rek. Yow guddal fan, boo guddee fan léppay dikk. Maay sa doom ju góor, man rek nga am. Ay ca Mbay Karim di la nuyu nag, di la sant, ah, di sant sama DJ bi moom tamit Moussa ku baax, di sant sama xarit bee Adama Jeng Saala way ndeer, Jeng Saala way nde. Waaw, mi ngi noonu. Kooku moom buur la, ay maamam buur lañu Adama. Kon comme dañuy tàggoo rek nañ defaale tàggoo ndax loo gis ci àddina waxtaan la. Mbay Karim boo di suu yaay doo xela juumoo te doo reer. Ah, su ma yegoon waay fañ koy waxee day weesoo. Nga nekk ak sa yaay ci biir kër gi danga war a diisoo, lii mooy yoon. Nga nekk ak sa baay ci biir kër gi danga war a diisoo, mooy yoon. Adama Jeng bu ma yegoon Jeng Saala fañ koy waxee day weesoo. Jeng Saala way ndeeg joor way nde tuddul way nde. Adama jigéenu Mbay Karim mooy man de bëgg naa la ndeysaan, yaa mën a teerale yaay. Musa bari jigéen jeng sa maam gi la lañ ko suul. Man de bëgg naa la way ndeeg joor way nde tuddul way nde ku way dee la tudd. Musa bari jigéen jengay sa maam. Waaye ki may waayal Seynabu Ñang meer ñangaay sa yaay. Amintaay sa yaay, man de bëgg naa la. Sama mag ji ne woo ma naxee mbaay. Yaa ngi di soog man doo xala juumoo te doo réer. Ah, su ma yegoon fan koy waxee day weesoo.
Barke borom Touba yaa mën a way. Seynabou da ngaa war a daanu fi. Tarkal acca, merci beaucoup. C'était Soxna Ngom, soxna Maam Jaara Ngom di jàmbaax loolu mën a way. Macha allah, ñu leen remercier bu baax a baax. Suma xarit di ngeen ko gis ci yeneen barab yoo xam ne macha allah dina ko toj ci kàttanu Yàlla. Ah, donc di kontaan ci yéen bu baax, di bëggee képp xam ne toogoon ko di nu bàyyi xel ci Source A TV, ah, la fenêtre du monde. Di kontaan ci yéen bu baax a baax, den bëggee di kontaan bu baax a baax assistance bi. Moussa jërëjëf comme d'habitude. Ah, Moussa Diallo le grand technicien, maa ngi lay kontaan bu baax a baax. Adama Dieng jërëjëf. Seynabou Niang ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di kontaan ci yow, jërëjëf. Relax ak la woon fii ci kër Seyna kii say Soxna Ngom. À la prochaine ci kàttanu Yàlla, jërë ngeen jëf.
Bi may laaj na dee leen laaj.